Salaamaaleykum mbokku internet, yéen ñi safoo di ñu seetaan fii si Dal Jàmm TV. La ma ko waxee woon rek, dellusiwaat nañ doxantu fii nga xamante ni mooy marché Sam Géejawaay pour seet suñu waaj yi nga xamante ni Mondial Couture. Ku ko dégg ku ne xam nga tur bi. Ñu ñëw pour mu présenter ñu li nga xamante ni moom la nekk di yëngu, muy wàllu ñaw, waxaale ñu moom mooy kan.
Waaw, man nag bett ngeen ma franchement, mais comme waa Dal Jàmm TV moom, kuñ bett ku nekk daal jox la micro, faaw nga tàllal ci wax ci.
Léegi ñu bàyyi la nga présenté wu, nga wax sa tur. Ñu lay laaj tamit naka nga dundee événement tabaski bi par rapport ak korité gi. Xam nga ñu ngi ci jamonoy mbas mi muy coronavirus. Waaw, mu métti lool ci sénégalais yi. Ñu bëggoon xam est-ce que yéen clients yi ñooy ngi ñëw, ndax gis ngeen changement par rapport ak korité gi daal. Nga présenté wu, nga wax sa tur tamit.
Waaw, c'est vrai que ni moom mbas mi moom xaw na laal nag, du couture bi sax, mais laal na secteur yu bari quoi. Voilà, mais comme ñun moom pratiquement Yàlla dafa def dañu am clients yi nga xam ne à l'étranger la ñu ëppee. Xëy na commande ni mu waroon a ñëwee ñëweewu ko parce que GP yi demul. Bon, adduna bi xaw na jaxasoo aussi. Di profité nag di ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko balaa weer bi di jeex, kenn dootul déggati corona Sénégal. Laal na liggéey bi moom bu baax a baax a baax a baax, mais nag bon, alhamdulilah, ñu ngi sant daal.
Ni ñu koy waxee rek, ñoo ngi Mondial Couture ba tey. Waa ñu bëggoon nga présenté wu, nga wax ñu tur bi naka la, parce que tur bi Mondial Couture moom, je crois que tur bi ñu bari dinañ koy dégg, mais nga présenté ñu, ñu xam exactement yow yaay kan.
Moom maay Ibra Fall. Tey man ngeen fi fekk quoi. Fekk Mondial Couture moom équipe la boo xam ni koo leen fi fekkoon rek mën na ko def quoi, mais malheureusement man ngeen fi fekk. Bon, man maay Ibra Fall. Mondial Couture mu ngi nekk Guédiawaye, marché Sam, en face mairie Sam Notaire.
Gisee ñu doxantu woon fii ci Mondial Couture nekk ci Guédiawaye, marché Sam, et je crois que dégg nañ lu ñu wax. Ñu leen di joxaat rendez-vous bientôt incha Allah. Kon boog sama gars yi, ngeen topp leen, topp leen ma ayca.